Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen di gën a fës ci boppu xibaar yi. Dem nag ca quartier bu Ñaari Tali ci diwaan bu Kaolack nangaan nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk nag jaaykatu bitig ya nag yor fa seen ay cantine daal, dañu leen faa daal di teggi, waral sax nag ñoom ñu daal di ñaxtu, am lool lu leen métti, ndax nee nañu délai bi dafa gàtt lool, te itam nag dañ leen a daal di xoqatal, ndax ñàkk nañ seen alal, rawatina jamono ji nga xam ne daanaka ci événement la ñu daal di nekk. Seen kàddu di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Ndaje pa waxtaan la kuréelu pa Jamiyatu Ansaaru Diin daal di am ak ki nga xam ne moom mooy président conseil départemental bu Kaolack di Ahmed Youssouf Bengelloune. Waxtaan nag jëmale ko ci waajal gàmmu international bu Medina Baye, lëkkaloo ga nga xam ne moom la ñu bëgg a amal ngir lépp lu jëm ci gàmm gi ngir ñu mën koo matale. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Ki nga xam ne nag moom moo nekk gouverneur bu bees bi ci diwaan bu Kaolack nangaan daal dinay amal doxantu nag seeti ji këru diine, yegg si si dëkk bu sell bi di Medina Baye, seet si xalif bi, sàkku ñaan ca moom. Kaddu gouverneur ak kaddu xalif bi di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru kat mi yaak Seydina Omar Cissé, xibaaru yoonu màggal geek Mamadou Moustapha Mbaye, xibaaru biti réew yeek Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndax keppale xibaar yeek li ci yéen kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti ma soo boog yéen ci yaatal ak faram fàcce wi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Alxamis 30 fan ci weeru juillet atum 2026, njàppal Codé Seck keneme la ñuy seen ci machine bi, na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay sooboo ci yaatal ak faram fàccewu xibaar yi. Jaaykat yi nga xam ne nag ñoom ñoo am seen ay cantine ca quartier nag bu Ñaari Tali am nañ lool lu leen naqari gannaaw nag ba ñu leen fa daal di yëkkatee ci seen bërëbu liggéeykaay yooyu le. Ñoom nag nee nañu délai ba dafa daal di gaaw lool, rawatina jamono ji nga xam ne ci waxtu événement la ñu daal di nekk. Seeni kàddu sa kaw nga fay daal di déggee ab naqar. Yaatal week Cheikh Tidiane Diagne.
Ba nañ la ak Yàlla, Yàlla nañu Yàlla atte ak yow.
Amiin, amiin.
Ay liggéeykat yu mer ba futtu la ñu fekk fi nga xamante ne moom moo di ci quartier Ñaari Tali ci biir commune bu Kaolack. Ñoom nag fii la ñu doon daane seen doole, waaye nag dañu leen fay jëlee. Mu doon ay cantine yoo xamante ne ñi ko moomoon bokk na ci ay jaaykati boutique, ñiy yëngatu ci wàll ko togg, ba ci sax ñoo xamante ne dañuy fóot. Soxna Kiné Dieng kenn la ci.
Fii ñi fi nekk liggéey lañ xam, ñun ñaq tedd lañ xam, ay jigéen lañ. Lu góor naan buñ xëyee def ko, ñun buñ xëyee def ko ci guddi gi taxaw. Mais nit boo ko yëkkati nga ne ko may naa la 3 mois wala nga bàyyi bi 3 jours, 3 jours ñu jàpp suñ bagage yëpp teg ko ne, est-ce que loolu jaadu na? Ñii yor nañ seeni bitik, ñii di jaay ndékki, man restaurant laa yor, ñii di fi fóotee, nit ñi di jógee fu nekk ñëw di fi toog.
Bataaxal yi nga xamante ne nag jébbal nañu leen ko ngir ñu jógee ca boor boobee, ñu ne diir bi dafa gàtt lool. Lii moo tax ñu amaloon ay démarches ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifay dëkk bi, waaye sottiwul.
Dem nañ ci préfet, suñu xol dafa tàng, dafa fees. Ñun amuñu lu dul Ñaari Tali. Sekki na yaay Fall ku na dégg na ko, amuñu lu dul Ñaari Tali. Ñun Ñaari Tali fi lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ suul suñuy jumbux.
Nguur si moom itamit ab jaaykat la, ñu fekk ko ci barab bi, ñu ngi dajji li nga xamante ne moom moo di seeni cantine. Kanam gaa ngay saxaar ndax mer ba futtu, di leeral li nga xamante ne moo leen fi tegoon.
Man def naa fi 25 ans. Ibrahima Sori Diallo.
Foo jógee, Guinée?
Non, fii laa dëkk. Nakare ñu lool. Maa yor kees gi bi, cantine bi. Ñun dañoo am autorisation monsieur le maire. Man Ibrahima Bey moo signé sama papier. Dafa yëkkati technicien mu ñëw xool, mu ne ma waaw, mun na fa nekk. Duñ ko tabax, mais kees gi mën na fa nekk. Mais amul app na. Nit sax day dem ba yàgg dee. Kon lu amul app amul. Mais nga rafetal jëfin bi rek.
Rafet, mais jëf jee ñaaw.
Waaw, jëf ji moo ñaaw.
Jëf ji dafa ñaaw.
Munoo ñëw fekk ay bitigi nga ne ko 3 jours laa la may ci mbedd.
Jaaykat yi nga xamante ne nag ñoo nekk ci barab bi ni mel, ñu ci ëpp ay ndaw lañu. Jamono ji li ñuy sàkku nag mooy kilifa yi dal di leen di wutal feneen foo xamante ne foofu la ñu nekk.
Lan la ñuy sàkku? Ñu bàyyi ñu ñu toog fi, ndax ñun amuñu lu dul deux voies Ñaari Tali yi. Deux voies Ñaari Tali yi lañ am, lu ko jëmmal lañ am. Deux voies Ñaari Tali, fu waaye riiree fii nga jëm. Nañ ñu bàyyi fii ñu toog, loolu lañ bëgg. Nañ ñu bàyyi fii ñu toog.
Mbir mi ñu joxoñ ci baaraamu tuuma kër gi nga xamante ne moom moo di postu, ndax ca miir boobee la ñu doon jaayee. Bi ñu demee ci biir barab bi nag, fekk fa ki jiite kër gi nu mel, nee na taxewuñ ci, laalewuñ ci. Waaye jaaykat yi tamit ci seen kàddu nee nañu mairie bi bi mu ñëwee def na leen du moom. Mu doon nag jamono ji lu métti lool ci ndaw ñi nga xamante ne ñu ëpp ci ñoom fii la ñu doon tuuree seen ñax di ko yóbbu seen njaboot. Waaye nag ñenn ci askan wi jàpp nañu ne tamit fi ñu nekkoon ci wetu postu jaarul yoon.
Malang Dramé nag jaaykatu bitig la foofule ca quartier bu Ñaari Tali, mu nga ñuy xamal nag anam bi nga xam ne moom lañ leen jëlee ci seen i place yooyu le, jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ ci daal di jànkuwanteel, seen i ay bagages yi nga xam ne daal dinañ koy ñàkk. Kaddu ya mu jukki, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Musoo gis sommation 72 heures, loolu amul fenn.
Amul fenn dafa.
Ma ne ko ñun d'accord, xëy na peut-être note ministérielle génn na, jaar na si gouvernement, jaar si préfet, d'accord, ba ñu ñoo jóg. Mais ku wax Sénégal, wax màggal, wax gàmmu, ma ne ko safar bii mi ngi jub si. Kii waa Touba la, actuellement war na dem depuis barki démb, mënul dem, day liggéey daan doole. Kii day jaay fii restaurant, kii Linguère la dëkk, day liggéey di dimbali ay waa këram. Ousmane mi tamit boutique la yore. Seeni benn ñaari tali benn amul kenn kuy defar ventilateur, moom mooy defar ventilateur yi. Déjà kooku rek beneen affaire, ku bëgg a fóot fii moo lay fóotal. Léegi ñu waxtaan, ñu xool nu ñu ko mën a régler. Léegi demee na noonu, jël leen ay bagages yi jàmbur yoo xamante ni dañ ko war a jaay si màggal ak gàmmu gi. Lii jël leen ay prêt banque, du lu caaxaan. Léegi ku fi nit toog 25 ans, 30 ans, xanaa un mois kañ warul jafe. Mu ne non, c'est impossible, da ngeen jóg. Man wax dëgg du ma la nëbb de, ñii duñ ma bàyyi ma fenn. Man ba ñëwee dama leen ne duñ jóg. D'accord, note génn na, wante premier moyen loo gis dëkk bi am na yoon, mën nañ ñu may un mois, un mois yàggul. Mais nag comme que gars yi bis ñoo ne Senelec ñoo neen dindi courant bi, ma ne d'accord, même seen dindi courant bi dara nañ jaay, bu guddi ñu taal ay lamp, ñu koy ay taal. Mais ñëw naa fekk gars yi dindi bagage yi, ñu ne toogal, ma ne léegi c'est trop tard, léegi nañ jóg. Mais premier mooy lii ñu def ñoom teguñ ko fenn. Actuellement fi ñu toll am ci Ñi fi ñu toll jëlee ay bagage am fuñ ko wékk, ñi tasaare neen ko, xamuñ fuñ jëm.
Dañoo yenn sañuy bagage di wër di taxawaal.
Léegi nag fi ñu toll nii ñun def neen médiation, kilifa diine yi, Moustapha mu Cheikh Maay ñëw na fi démb toog fi waxtaan ak ñun ni dina médiation. Sëñ Babacar Mbacke dem neen fa, Mohamed Khalifa bu maam Alaaji Léona Niassène dem neen fa, nangul dégg. Ma leen ne man lenn de xam naa ko, man dem naa ñaari yoon ñaan ko médiation, gënuma de, du ma demaat.
Ñoo gën a gore.
Te man taalibe Baay laa, Baay dina koo yaakaar na nga yaakaar yàlla. Man yàlla yaakaar de. Ba lii am sax ne man damaa jàpp ne yàlla moo jàpp ne mission bi tey la, wante ne mënoon nañ fi bàyyi un mois jóge jóge bu rafet, dindi cantine ni ñu tàggoo si jàmm. Loolu
Rafet.
Mbaa seen marchandise yi yàquwul?
Ah, marchandise dañuy yàqu. Ah, gis Day yàqu.
Yëpp a yàqu fii, dara baax.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Jëm nag ci langu ko politique gi, diggante ki nga xam ne mooy njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, parti Pastef ak kaddu yi nga xam ne moom moo fay jukkee ko, joxoñ baaraam yañ cay nemmeeku ci diggante bi jamono jile, jàngat gi nga xam ne Néné Kouyaté Pastef daal dina ko cay jukki la ñuy teewlu ji.
Ñun bu ñu nit ne fitna, sénégalais yi gisuñu ko, ñun duñ ko gis, duñ ko dégg. Waxtaanu pros ubbi na xel yi, taal na xel yi. Su dëgg nag méttee day nekk fitna ci ñenn ñi, su wax dëggoo dafay nekk fitna ci ñi nga xam ne taxawuñu taxawaay bu jub, taxawuñu taxawaay bu wóor. Ñun gisuñu fitna. Fitna nag du ñàkk, parce que kuy def révolution dina metti, parce que nit mën na jóge fële song la, dóor la. Sonko ba muy Sonko ba attaque yi commencé ba léegi maa ngi koy dégg mu naa ragaluñu bu ñuy njëkk a dóor, bu ñuy njëkk a saaga. Pour ñu dóor, ñu dóor la. Tëkku nañu, wane na ne moom dafa bëgg a yee fitna ci biir Sénégal, parce que boo jëlee ay nit nga taxé leen de fitna. Donc boobu ba léegi Sonko maslaa bi muy maslaa, man dama ci ànd, parce que ñu bëri dañ may ne sax lu tax excluruñ ko moom ci parti bi. Ma ne leen Sonko ni muy defee nii moo baax, bu ma laajoon dañ ko fay bàyyi, ca la bokk, parce que c'est un frère boo xam ne man dama jàppoon ba léegi dafa réer. Mere nañ ko torop nag, man bokk naa ci njëkk a mer, ñi njëkk a réagir du Pastef. Ñu bëri ne ma non non, lii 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 lii. Newoon naa leen su fekkee c'est confirmé le mardi 11 novembre, lettre boobu ñu bindoon yónnee ko, dugal ko ci conférence des leaders, suñ ko weddewul 2 heures de temps après c'est lui. Ñu bëri nekk di layam layam parce que dafa neexul sa doom, sa mbokk, sa frère, sa lépp, compagnon de 10 ans mu xëy bàyyi la, lâché la, doo ko gëm. Mais on a la confirmation. Bum ñu yóbbu ci ay hostilité, Sénégal taluñu ko, Sénégal attanuñu ko, le pays est pauvre. Discours dëgg fitna la ci ñi nga xam ne seen doxin jubul. Discours dëgg fitna la ci ñi nga xam ne ñu ngi sëgg ci alalu réew mi yëpp, ñu def ko seen moomeel, di ci tibb, di ko tibbee ñaari loxo. Ka discours bi daf ñuy won ne dafa bëgg a jàmmaarloo ak ñun, te ñun ñi nga xam ne ñun la ñu war, bu ñu jàmmaarloowul ak moom, bu ñu appelewul à fitna, bu ñu wootewul histoire, wootewuñu problème, moom du moom moo war a woote problème, parce que lu mu metti metti moom moo nekk di ñu déranger, di ñu tooñ, di ñu wàccee ci waxante woon ak moom, tënk ko ba ñu nangu ko jox suñu candidature à la présidence ba mu nekk fi mu nekk. Donc jàmm la Sénégal soxla.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn, kaddu gaa ngi bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, ñu jaarale ko ci xarala yees yi ngeen koy teewloo ca biti réew. Waajal gàmmu international bu Medina Baye waral na ko kuréelu pa Jamiyatu Ansaaru Diin dem seeti ji nag ki nga xam ne moom mooy njiital conseil départemental bu Kaolack, seq ak moom waxtaan jëmale ko itam nag ci gàmmu gi, waaye tamit nag si ñaa li nga xam ne moom la ñu bëgg amal muy di lëkkaloo bu am solo jëmi tamit nag ci dëkk bu sell bile. Kaddu Sëriñ Alioune Cissé Niang mi nga xam ne moom mooy président national kuréelu pa Jamiyatu Ansaarud-Din la ñuy teewlu ji ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Ñu ngi fii ci conseil départemental bu Kaolack, nekk ak président ak ay conseillers. Ñu dalal tey Medina Baye, dalal Jamiyatu Ansaaru Din. Tey mu dalal ñu, déglu suñuy xalaat, wax ñu ay gis-gisam, te considéré nañ gis-gis yooyu mu am ni kenn ko xam ne Kaolack moo ko ñor, yëkkati développement Kaolack moo ko ñor. Donc dégluwante nañ ci échange yu bëri ba ñu ngi yaakaar ne ci phase yii ñu jëm, conseil départemental bi dina gën a ñoŋal gis-gisam ci lëkkaloo ak Jamiyatu Ansaaru Din ci Kaolack ak Medina Baye en général. Président, ñu lay gërëm, di la sant, di gërëm sa conseil bi yëpp. Déglu nañ xalaat yi ngeen jox, yàgg nañ gis taxawaay bi nga xam ne conseil départemental am na ko ci Kaolack, waaye tey lañ door am occasion pour toog ak yow, pour après wan la niñ apprécier ni conseil départemental di doxee ci Kaolack. Di la jotal nuyoo al xalifa xaadimul umma Cheikh Mouhamadoul Mahi, sa waajur, sa sëriñ. Di la jotal nuyoo Seydi Imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, mais di la jotal nuyoo taalibe yëpp. Su ma waxee nuyoo taalibe yëpp, am nañ pour mën koo wax, parce que ñun ñoo yore instance bi nga xam ne mooy coordonné taalibe Baye fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Ñu ngi lay gërëm, di la sant. Ñu ngi ànd ak suñu chef de cabinet ak suñu vice président, fekk si la ak say conseils yëpp. Dañuy wax ne daal li ñu fi indi woon mooy présenter plan d'action gàmmu ren gi, waaye aussi ci à l'avenir fan lañ bëgg Kaolack ak Medina Baye àgg ci lëkkaloo Jamiyatu Ansaarud-Din ak conseil départemental.
Ci sax nag ndaje boobule la ñuy daal di desandeek kaddu yi nga xam ne Ahmed Youssouf Bengelloune mi président conseil départemental bu Kaolack daal dina koy jukki, rafetlu lool nag teewaay kuréelub Jamiyatu Ansaaru Din, taxawaay bi lépp jëm ci waajal gàmmu Medina Baye. Kaddu yi mu yëkkati, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Tey nag ñëw ba ngeen fi ñëw, dama cee kontaan, waaye sama mbégte dafa yokk bu ma toogoo déglu leen ci vision ba ngeen am ci Ansaaru Din, waaye vision ba ngeen am ci àdduna bi, ci Sénégal, rawatina nag ci Kaolack. Nag bëgg ngeen Kaolack jëm ci kanam. Loolu nag da ngeen ñu ci fekk si, ndax ci saayir, ci wàllum institution defar Kaolack, Yàlla suñ loxo la ko teg, ñun collectivité territoriale yi. Ba tax na mission boobu ñun ñoo ko bokk. May xamale ne incha Allah, pour gën a sceller partenariat bi, gën ko jaar yoon, y aura une convention entre les deux structures Ansaarud-Din, pour ñu gën a xool action yi ni ñu koy coordonné, gën ko teg ci yoon. Déglu nañ leen ci la ngeen wax ci gàmmu gi. Incha Allah, lépp ci lu ci conseil départemental mën, dinañ ko def, dinañ ko def, ndax gàmmu gi événement international la. Képp ku wax gàmmu ci Sénégal, sa xel dana dem ci Medina Baye, ndax bépp askan dana fi teew, réew yëpp dinañ fi envoyé seen délégation. Donc c'est un événement international. Ah, ku am nag événement boobu noonu, da nga cee war a taxaw. Ñun conseil départemental dinañ ci taxaw. Waaye tamit maa ngi ñaan nguur gi, gis nañ nu ñuy jàppale këri diine yi, rafetlu nañ, gis nañ ni ñuy jàppale Medina Baye, seen taxawaay Medina Baye rafetlu nañ ko, waaye ñoo ngi leen di ñaanal ñu gën leen bàyyi xel, ndax gàmmu Medina Baye, comme nu mu ko waxee sànq rek, événement international la, xeet yëpp dañ fiy ñëw. Medina Baye gën na soxla ndimbal. Ñoo ngi leen di ñaan, monsieur le président de la République, yow sa gouvernement, nga gën a taxaw Medina Baye, surtout nag ci gàmmu gi nga xam ne c'est un événement boo xam ne ñëpp dañuy ñëw fii ñëwel Medina Baye. Ku am gan nag, da nga ko tertu, teral ko. Ah, loolu nag dafa laaj ay moyens, des moyens logistiques, lu ci mel ni ONAS. Gis naa la ngeen di def Medina Baye, ñoo ngi leen gën a ñaan ngeen dolli ci ay jéego. Ndox mi tamit gis nañ jafe-jafe la ci Medina Baye, surtout nag en période gàmmu, lu ñuy recevoir ci gan dem na ba capacité bi dafay des. Ñoo ngi ñaan les services en charge de l'hydraulique ñu gën a bàyyi xel Medina Baye bu baax ci wàllu courant bi. En tout cas man li ma war sama diggante ak yéen, incha Allah dinañ ci taxaw, mais du yem fii rek, dans le court terme mais également dans le moyen et long terme.
Noonu la ñuy daal di àddoo ci beneen xibaar ak nag doxantu bi nga xamante ne bii gouverneur bu bees bu diwaan bu Kaolack daal na koy amal, seeti ji këru diine yi, yegg si fii nag ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, seet si xalif bi, ñëw sàkku ñaan. Kaddu Géej Diouf mi nga xam ne moom mooy gouverneur bu diwaan bu Kaolack la ñuy teewlu ci.
Ci jàppale boobu, li dem ci baatin ak li dem ci zahir, ndax lépp yéen la. Donc ni ko sama naataango yi doon defee, lu ko raw laa koy defee, ndax doom laa ci kër gi, te loolu xam naa ko. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla may ñu sutura be fii suñu naataango yi yemoon, ñun ñu weesu foofu ci suñu diggante ak yéen, surtout suñu diggante ak yow suñu papa. Ñoo ngi lay ñaanal wér ak gën a gudd fan, ndax soxla nañ la, Sénégal soxla na la, bitim réew soxla na la, ndax sa dimension dafa génn Sénégal dem bitim réew, te loolu dafa yàgg ci kër gi. Ku dem bitim réew nga xam ne kër gi doole bu mu am foofu sax xëy na amu ko Sénégal. Loolu nekk suñu tiitar ñun ñëpp, nekk plan diplomatique bi lu am solo pour état du Sénégal. Donc ñu ñaan Yàlla rek taxawaay boobu gën a dëgër, dimension boobu gën a dëgër, te mu ànd ak wér. Njaboot gi ñoo ngi leen di ñaanal wér itam, Di yóbbante suñu ziar ak suñu nuyoo. Bu ñu la nuyoo rek, nuyu nañ njaboot gi yëpp. Bu ñu ñëwee ci yow, ñëw nañ ci njaboot gi yëpp. Njaboot gi yëpp nañu xam ne ñun liggéey moo ñu fi indi, te mënuñu liggéey sans ñoom, ndax ñun ñoo bokk tool bi. Dañuy béy fii, ñuy béy fële. Donc bu ñu àndulee ci béy bi rek, tool bi mën na booy. Te loolu tàllal nañ njaboot gi loxo pour que ñu ànd liggéey. Ñun ay taalibe lañu, ay doom lañu. Bu ñu nekkee ci la nga xamante ne am na njëriñ, jàpp leen ci ne waaw góor. Bu ñu nekkee ci lu mën a lor wala lu amul njëriñ, jàpp leen ci ginnaaw, xëcc ne du noonu, defe leen nii. Loolu en tant que baay, en tant que rak, en tant que mag ci njaboot gi, maye nañ ko.
Noonu la ñuy daal di dem teewlu ji kaddu yi nga xamante ne bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass mi xalif général bu Medina Baye jukki na ko ci visitub gouverneur bi ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Mu daal di yëkkati ay kaddu nag ñaanal réewub Sénégal. Kaddu xalif bi Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Ñun jàmm rek lañ bëgg. Musuñoo am yëngatu boo xam ne dina gêner gouvernement bi. Duñ ko def te duñ ko def mukk laa dina, ndax noonu la ñu yaree. Duñ def lépp dara loo xam ne gouvernement bi dina jaaxle nu muy def ak ñun. Gouvernement du gis loolu. Lu muy mën a gis rek mooy ne ñii ñu ànd ak ñun lañ, ñu jàppale lañ, ndax dañoo xam état ak pouvoiru état. Ah, te pouvoiru état, yow yaa tax yàlla amal ko. Moom itamit loolu moo tax yàlla amal ko. Bu ko defee sàmmante suñ diggante ci lu mel nii, gisante, xamante, jokkalante, mbooloo mu nekk xam sa morom. Bu ñu wax ne ñii waa daara ja rek lañ, bu ñu wax ne itam ñii ay tubaab rek lañ, ay sénégalais lañ. Ñun waa daara jeeg ñoom ñëpp ay sénégalais lañ. Liñ bëgg mooy suñu Sénégal gi lu koy jox yeneen tànk yoo xam ne dina jëm kanam ci lépp loo xam ne dafay yóbbu nit kanam. Am nañ benn baay bu daan wax ne Baay Mbay mu ne ku bëgg a jëm kanam foog nga teg sa tànk ci ñaar yii, sa ñaari tànk ci lii. Tànk bi nga teg ko ci xam-xam, tànk bi nga teg ko ci am-am. Boo ko defee, boo amee itti rek, fu nekk mën nga faa àgg. Wax nga ko ci sa biir wax sànq, xam wax nga xam-xam, wax nga am-am. Loolu moo amee réew, moo amee population. Yàlla may na leen Sénégal, yéen ñu ko yàlla di dénk ngeen di ko àtte, amu leen problème ak seen population vraiment. Sénégal amul benn ay. Sénégal jàmm la am, Sénégal mbaax la am, Sénégal yëkkatiku la am, Sénégal respecté autorité am la am. Sa alkaati mbedd sax da nga ko war a respecté, ndax sa autorité lay ñi lay sàmmal jàmm ci la bokk. Rawatina nag boo demee ba ca kaw ñoo xam ne day fee nekk pour yow, yow tamit war ngaa nekk pour ñoom. Dalal seen xel ba nga xam ne ñii xuloowuñ, ñii xayoowuñ, ñii jàmm lañ bëgg, te jàmm ci ñun la yàlla jaarale suñ loxo. Buñ ko mënee amal, amal ko. Yal na leen yàlla dimbale ngeen amal ko. Du ngeen dégg mukk ne waa Médina ngay def lu uteeg liñ bëgg ñun gouvernement bi. Duñ xuloo, duñ xeex, duñ xëccoo, duñ saagawante, duñ xastante. Lépp lu mu gën a baaxee rek ci loolu la ñuy jéem bër bu set. Buñ ci àggee, ndimbalu yàlla la. Buñ ci àggut tam, yàlla xam na ne lim ñu sant def na ko, te ngëneelam ca moom moo gën ngëneelam fii ci àddina.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Noonu la ñuy daal di àddoo ci wàllub yoon ak àtteek audience flagrant délit tribunal grande instance bu Kaolack ni gi démb. Lu néew nag 12 dossier ya ñu fa daal di càmbar, fës na ca lool nag lu jëm nag ci li nga xamante ne bii moom moo nekk nag sàkku ci ab chauffeur boo xamante ne bii nag la ñu koy toppee wàllub sàkku la ci xale boo xamante ne bii mu ngi am 13 at. Loolu nag daal di indi yàqu-yàqu ci li nga xam ne moom mooy dundub gone googule, waral it tamit nag ñu daal di koy taxawal atte ko foofu li nga xamante ne moom mooy ca tribunal ba. Yaatal wi ak Ndeye Fatou Cissé.
Ay tuuma yu diis, ay kàddu kese moo xam ci prévenu bi weddi attentat à la pudeur bu ànd ak violence bi ñu koy toppee, mbaa ci ki nga xam ne moo di partie civile bi. Ci diggante bi tribunal bi war a àtte 3 fan ci weeru juin 2026, gannaaw ba leen bërëbu àtteekaay bi déglu woon ba noppi, daa ajandi woon dogalam ba 24. Waaye ca dat boobee nag dogalu àtte ba mujj te génn, ndax tribunal bi dafa mujjee sant enquêteurs yi ngir ñu def ay gëstu ba mën koo leeral ci li prévenu bi wax te jëm ci ne jamono bi nga xam ne moom la xale bi di situé agression bi nekkul woon foofee, kon mënul nekk ne moom moo takk ay loxoom ngir mën a def ci moom ay jëf yu tegginewut. Science bi ñu interrogé mujjee indi ay résultat wam gannaaw ay renvoi yu bare. Li résultat yi wane nag mooy ne bés ak heure bi partie civile bi wax téléphone prévenu bi nekkul woon ci bërëb bi xale bi ne fa la mbir yi amee, muy ak preuve scientifique buy wane ak Diggante lii di technologie ak yoon ba mujjee jur kon bàyyeek xale bu góor bi nga xam ne dañu ko féexal au bénéfice du doute, donte ni sax yoon setalu ko, condamné wu ko itam, waaye la mu wax mooy ne mbir yi kon leerul ci moom. Ci 12 dossier yi nga xam ne àtteekat yi saytu nañu ko démb, ñaar ya ma nga soxaloon lii di vol de bétail ak phénomène goo xam ne mi ngi wéy di ub lool bopp éleveurs yi. Ñaari dossier yu wuute yooyee, prévenu ya mu soxal dañoo weddi tuuma ne ñoom mësuñu sàcc. 5 fan ci weeru août bi ñu dëgmal le tribunal bi ne dana ca àddu.
عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق.
Ñu dem ak xibaaru Laylatul Katmiya ak Seydina Omar Cissé.
Laylatul Katmiya, xibaar yi ñu ko jagleel ci rajo Alfayda, waxtu wi jot na. Auditeurs yi, ahlan bikum.
Omar Cissé.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci xibaar yu ñu jagleel Laylatul Katmiya gi ci rajo Alfayda. Ñu fas yéene amal Laylatul Katmiya googu samedi bii di ñëw, incha Allah, 1 fan ci weeru août 2026. Li ñu seetlu nag mooy ne kër Thierno Assane Deme, seen Laylatul Katmiya gi ren gi amul benn CDD boo xamante ne kilifay état bi amal nañu ko. Te li ni mel nag, wax dëgg Yàlla, njaboot gi rafetlu wuñu ko, ndax seen Laylatul Katmiya gi bés bu mag la. Thierno Assane Deme it am cër bu mag ci Medina Baye, kon jaadu woon na kilifay état bi amal CDD. Waaye terewul nag ñoom taalibe yi, buñ gisul état sax, la leen war danañ ko def ci organisation bu jaar yoon. Ki xam la li ni mel du kenn ku mooy Cheikh Taha Hassan Deme, doom la ci Thierno Assane Deme, ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Lu aju nag ci wàllu organisation bi, CDD ñun de convoqué wuñu benn yoon, yëguñ fi mu amee. Waaye nag ñun lu ñu waroon def nañ ko, bind leen lettre demande li ñu doon demande lépp. Waaye nag alhamdulilah ba nga xam ne guddi gi moom lu koy defar lépp, dégg nga, ay góorgóorlu njaboot gi la ak taalibe yi. Saa bu ñu ci état fekk see nag ak lu aju ci état, dañ koy gërëm, xam ne lii suñ droit la boo xam ne dëgg-dëgg yelloo neen ko, ndax lépp lu ñu defal këru diine ci réew mi rek, kër Thierno yelloo na ko, ndax kër la goo xam ne kër gu mag la ci biir Medina. Waaye nag ñu ngi xaar état góorgóorlu ci bés bu mel nii nga xam ne jubluwaay la, international la it, ndax réew yu bëri dañuy ñëw Sénégal, biir Sénégal fu nekk lay nit di ñëwee di ñëw fii nii. Kon dëgg-dëgg état lépp lu muy defal événement yu mel nii mu jëm ci këru diine yi, kër gi yelloo na ko, mérito na ko. Waaye nag duñ ci kaas, duñ ci naqarlu dara, lu ñëw ñu sant Yàlla, lu ñëwut tamit ñun ñu ngi jàpp ci Baye, jàpp ci Cheikhu Tidiane yi, xam ne ñun ñoom la ñuy liggéeyal, te dëgg-dëgg xam nañ ne ñoom gërëm nañ liggéey bi, te xam nañ ne lépp luñ ci bëgg itam Yàlla dana ko yembal. Ñu defee nag comme ni ngeen ko xamee rek, guddi la koo xam ne li fi teew ci ay borom xam-xam ak ci borom wilaaya bëri na. Ñu jiital ci xalifaay dëkk bi ak imam bi, yal na Yàlla yàggal leen fi te muy leen wér. Waaye teewaayu Cheikh Mouhamadul Amin ak njabootu baay gi yëpp, yal na Yàlla guddal seen fan te muy leen wér, ak kilifaay pay bi yëpp, mboolem muqaddam yi ci kër gu ne rek daan nañ waaj te ñëw, ñu ngi sentu seen ñëw. Te am na ñoo xam ne buñ teewee ci barab boobu, ko fa teew texe nga texe goo xam ne dootoo texeeti mukk.
Ba tey dañuy des ak moom Cheikh Taha Hassan Deme, ndax daal dinañuy xamal may cër yi nga xamante ne Yàlla defal na ko Thierno Assane Deme fii ci Medina Baye ak tariqa bi. Ba tey ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Diagne.
Cheikh Hassan Deme nag ku Yàlla mayoon xusuusiya la ci tariqa bi, comme nu ma la ko waxee ne Baye moo ko garantal ne ko sayakunu laka sha'nun azimun fi hadihi tariqati almuhammadiyati alahmadiyati alibrahimiya wasalaam Ibrahim Abdullahi alkawlaxi. Lii Baye moo ko waxal Cerno. Wax na Cerno ne ko tamit ci benn lettre ne ko àgg nga ci xalwa rabbaniya, ci maqaama boo xam ne benn wali yu musul fa àgg ku dul Seydi Ali Harazim, te lii yonent bi moo la ko seedeel. Lii nii Baye moo ko bindal Cerno radiallahu taala anhu. Kon nag mbëggeelem ci Cheikhu Tidiane radiallahu anhu, loolu ku sore ku jege xam na ko ci moom. Mu xamoon ko lool, xam ay jaar-jaaram, waaye xamoon tariqa bi lool, xam fiqhu tariqa bi lool, waaye xam góori tariqa bi. Waaye amul foofu sax, Cheikh Hassan Deme rijaalu tasawuf ñëpp koo ci tudd rek xam na ko, dégg nga, xam na histoire am, xam na naanu waayam, xam na darajaam, xam na maqaamaam. Loolu.
Loolu Yàlla moo ko mayoon, te loolu ñu ko xam, jege ko, dund ak moom, doon waxtaan ak moom ci mbiru xam-xam, ñoom ñëpp seedeel nañ ko loolu. Cheikh Tidiane moomu nag, Cheikh Thierno doon na wax ne mboot mi gën a màgg ci mboot yi mooy bëgg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Nit daana ñëw di ko gaaral ay soxla sax, mu ne ko yow bëggal Cheikh Tidiane rek. Bëggeel googu nag moom la doon pikiir nit ñi waxtu wu nekk ci ay waxam, ci ay jëfam, ci ay tëbbam. Cheikh Tidiane moom radiallahu anhu, buñ buggee fàttali ci moom, shérif la, surtout yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu fekk na ay maamam ak i waajuram bind askanam ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom dooloowut loolu, bu bëriwutoon loolu, mu ngi doon xaar rek giseeg maamam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu saxalal ko askan googu. Ba keroog yonente bi di jàkkaarloog moom ci Abu Samghun ci dooduwut nelaw, wax na ko ne ko anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, yow sama doom nga ci dëgg, yow sama doom nga ci dëgg, yow sama doom nga ci dëgg. Daal di ko wax bàyyil mboolem awraat yi nga jàppoon, bàyyil mboolem sëriñ yi nga jàppoon, man maay ki lay yar, man maay ki lay yeggale fi nga war a yegg yëpp.
Ginnaaw mi dina bàyyi ña nga ca lew na seen foofu nag laylatul katmiya ga nga xamante ne Cheikh Modou Niass mooy kaka fa daan amal ginnaaw bu mu jotee ndigal ci Alxaaji Abdoulaye Niass. Histoire seen laylatul katmiya gi dañ ci ànd ak Babacar Niass ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Fii li fi xewoon rek moo fi xew, mooy ci ndigal la wii lañ déparé, ndigal loo xam ne suñu baay, suñu nijaay, suñu sëriñ Cheikh El Hadj Abdoulaye Ibrahim moo ko joxoon Cheikh Mouhamad koy Baye Modou ak Maalam Adam. Boobu ba léegi ci loolu lañ nekk, mosu ñoo wàcc ndigal bala tànk buñ yëkkati danañ dem ci xalifa bi, dem ci imam mu joxe ci ndigal, ñu door a def li ñuy def. Loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moo fi xew. Baye Modou dey moom mooy dayo baax ci moom la yem. Wolof dafay wax ne xarit duñ ko donn. Man maam Cheikhu moo ne woon sama maam, nekk sama xarit. Ba mu ñëwee ba Ñeseen, Baye Modou danaa wax ñett ci moom loo xam ne ci li gën a jafe, li gën a jafe ci àddina bi moom la am, mooy tabe daraja. Mën na laa may xaalis, mën na laa def lii, mën naa def lii, bind jox la nangam, waaye wàcc boppam ba ci suuf nga nekk ci kaw te gën laa koy fuuf, parce que Baye Modou rek nga koy gisee. Tabe xaalis moom waxatuñ ko, disponible jëmam jépp da koy joxe. Moo tax lépp loo xam ne nit def na ko ci loo xam ne lu baax la, mënoo koo fay. Moo ñu ñëpp Ñeseen gi yëpp, Yàlla daal moom moo fayee maam Cheikhou lii, parce que maam Cheikh Tidiane mi nga xam ne moom mooy kilifa ak waajuru Baye Modou, moom la Maam Alaaji Abdoulaye waxoon ne ko, la waxoon waajuram bu jigéen ne ko nañ dem Faas moom mu tëral Cheikh Tidiane. Donc Cheikh Tidiane bu lii amee bés ñëw ñu tuddee ko Cheikh Tidiane, xam nga hasard amul, toujours rek dafa am sew sewaan yoo xam ne Yàlla du def direct, waaye dafay jaarale fii, jaarale fii, jaarale fii ba nga yaakaar ne lii lu tax li muy jaar fii, fekk ne moom dafa am lu ci nam, lu jot rek sotti. Ñu bëri maam Cheikh xamuñ ko woon, waaye bés bu ñu leen taxawaloon fii keroog bi Alaaji Abdoulaye taxawee, bi ko Yàlla yóbboo, bi ñu ko indee fii, dañ ko bëggoon a daane sax ndax nit ñi barkeelu gi bëggoon barkeelu ci moom. Te fii lay daan toog ci buntu kër gi, ku ko romb comme ni Baye Modou meloon rek nu ko raw. Baye Modou, Baye maam Cheikh gënoon ooy fukki junne yoon, fukki junne yoon. Moom nag la Yàlla mayee teralee ko guddi Cheikh gii ñu koy def, muy turandooram it teg ci maam Alaaji Abdoulaye mi nga xam ne moom mooy xalifa Cheikh Tidiane bi, ni mu ko waxee moom moo ko jur. Maam Absatou Gueye mooy waajuram bu jigéen, te da ko yóbbu ba Faas, te ko xam tukki ni mu jafee, koo wóolu rek ngay ànd ak moom. Baye Modou moom kenn munta wax ci moom lu dul mbaax, baax daal ci moom la yem.
Jeex na tàkk, foofu la ñuy yem ci xibaar yi ñu jagalaloon laylatul katmiya gi. Dig leen dajee auditeurs yi suba ak jàmm incha allah. Ginnaaw bu ñu leen gërëmee nag, fañ leen di ñaanal fii amaanillaahi.
Yoonu màggal gi.
Xibaaru yoonu màggal geek Mamadou Moustapha Mbaye.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, santaat nañ Yàlla bu baax moom mi nu may kattan nu àndaat ak yéen ci yoonu màggal gi. Tey nag fukkeelu numéro bi ak ñaar, dañuy àddu jëmale ci wér-gi-yaram. Xam ngeen ni ñi nga xam ne ñooy structure médicale yi ne ci diggal bi, kenn ku ne yaa ngi wut ay yoon ki pexe yoo def ngir dugal sa loxo ci màggal gi. Ba tax na kon hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim bu Touba moom nag amal na am ndaje taskatu xibaar yi. Ki nga xam ne mooy soxna Binta Jabel Mbacke, moom mi nga xam ne moom moo ko jiite, wax na daal hôpital bi dina jël ay matuwaay yu yaatu yaatu incha allah. Moom la ñuy àndal ci yoonu màggal gi. Fexe ba kenn du am jafe-jafe ñeel wàllu wér-gu-yaram, cas grave yi nga xam ne Yàlla nañu ci Yàlla musal, waaye bu amee mënees na ko indi foofee sa hôpital Cheikh Ahmadul Khadim. Fexe it ba kenn du am jafe-jafe koppar bu fekkee da ngaa bëgg fay ak yeneen matuwaay yi nga xam ne hôpital bi jël na ko. Soxna Binta Jabel Mbàkke moom mi nga xam ne kon moo jiite hôpital boobee wax na danañ def seen kéem talaay kattan, ñu déglu ko.
Di wax ne l'hôpital bi moom fas yéene na dugg ci dispositif médical région bi ci 5 fan, faj moo xam ne amul benn fay, faj moo xam ne que da ngay ñëw rek faj gratuitement 5 fan, maanaam tàmbalee àjjuma ba talaata. Léegi lépp lu jëm ci urgence, ndax hôpital bi moom def nañu mooy hôpital bi fi gën a kawe en terme de plateau, li fi nekk ci plateau technique, ci jumtuwaay, li fi nekk ci nit yu xarañ yuy faj, tax na ba lépp lu jëm ci cas grave, ñaanuñ ko Yàlla bu am, mën nañ ko référer fii ci hôpital bi. Di wax ne que urgence yi, lépp lu jëm ci urgence, jëm ci mag, urgence su gone yi ak urgence yi nga xam ne dafa jëm ci jigéen ñi, am nañu yéene ren matale ko. Urgence su mag yi nag, ci seen xarañ ak ci seen bëgg liggéey sëñ bi ak ci màggal gi, ñoom sax nee nañu ci semaine la ñu fay nekk, maanaam àllarba la ñuy tàmbali ba àllarba ca ka ca topp. Képp ku ñëw hôpital Cheikhul Khadim àjjuma ba talaata, incha Allahu rabbi, lépp loo fa def rek doo ko fay. Waaw, ñëpp ñu fiy ñëwi tamit te war a faju te am urgence mu jëm ci yenn spécialité yi yu jëm ci feebaru xol, jëm ci damm-damm wala jëm ci neurochirurgie, jël nañ suñu ay jumtukaay yoo xam ne ci ñëw danañ la faj te doo ci fay dara. Di jëm ci rajo, di jëm ci analyse yëpp, lépp doo ci fay dara. Ku xas ba dugg ci hôpital bi daam, maanaam mun nga wax ne dinañ la defal lépp, may la garab, faj la te doo ci def dara, doo ci fay dara. Moo tax lépp lu jëm ci implant nga xam ne ay yu ñuy fajee la, jumtukaay yu ñuy fajee ci spécialité yooyu, dañuy yokk lim gi, dañuy yokk lim gi nga xam ne dañuy xaarandi rek ba nga xam ne ku ci am soxla rek, incha Allah dinañ ko mën a faj. Waaw, ren daal jéego yooyu la ñu dox, te xam ne sëñ bi moom da ngay ñaan ñaan lépp loo koy defal daaw rek mun ko yokk ren. Waaw, ndax màggal la wax, donc nañ ko santalee suñu borom. Donc dañuy fexe rek ba nit mën a def ba santee ko rek, ñu matale ko incha Allah ci wàll gi ñu féetee. Ñaax gi ñu leen di ñaax mooy képp kuy ñëw rek na bàyyi xel bu baax a baax a baax, daw ndànk, dal ndànk, xam ne ñun ñëpp am nañ yéene fekkee ko. Ku ci nekk nag, transporteur yi nga xam ne day fekk lim gu bari nekk seen i oto yi, ñu bàyyi xel ñu yeb te xam ne ñoom ñëpp am nañ yéene yegg see jàmm ak salaam, màggal ak jàmm ak salaam. Donc ku ci nekk rek na daw ndànk, dal ndànk. Di ñaax tamit njaboot gi nekk ci kër yi, ñu bàyyi xel bu baax cet gi. Waaw, lépp lu ñuy def na ànd ak cet, te ñu def ko na mu waree, te ñu yemale lépp. Képp koo xam ne ñaana luñ la ko, ndax liñ doon suñu sago mooy nga ñëw màggal ci jàmm, ñibbi ci jàmm ak salaam. Waaye képp koo xam ne am nga yëg-yëg bu ndaw ci sa yaram, nga bañ a xaar, ndax directeur régional de la santé ak docteur Ndeye Maguette Diop daana fexe nañu ba point de prestation yi tabarkàlla bari nañ fi, tasaare nañ ci dëkk bi. L'hôpital yaa ngi fi, l'hôpital Cheikhul Khadim nag moom dañ ko bëgg a bàyyee rek ñëpp ñoo xam ne xëy na seen paj moom jéggi na li point de prestation yi nekk foofu yëpp ak surtout yi nekk foofu ñuy andi ñu ñëw fi. Waaye ñu fépp foo romb ci dëkk bi rek di nga fi gis point de prestation boo xam ne personnel la nga fa, ay garab a nga fa. Donc loo yëg ci sa yaram lu mu ndaw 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 rek, demal ci ko docteur mu xool la. Gis nañu que équipement bu bari am nañ ko, jot nañ ko barki démb ba mu fi ñëwee àjjuma, équipement bu bari boo xam ne dana tax suñu liggéey jàppandi, dana tax liggéey bi yemb. Et puis tamit personnel bu bari dinañ fi ñëw màggal ak ñun, nga xam ne ay spécialiste la ñuy doon, fekk si nag suñu spécialiste ñi fi nekk nag am njàmbarte lool, tabaarkàlla, suñu borom def li ñuy mën, li ñuy def ñu mën ko, macha Allah. Donc dañuy àndandoo ñun ñëpp rek liggéeyandoo te loolu ñu ngi ciy sant ministre de la santé Ibrahima Sy, di santaale bu baax nag personnel hôpital Cheikhul Khadim ci seen xarañte, ci seen nangu, ci seen gëm sëñ bi, ci seen liggéeyal sëñ bi. Donc ñu ngi leen di ñaanal ñoom itamit suñu borom defal leen tawfiya, te lépp luñ ciy def rek Yàlla na ko sëñ bi nangul boppam, ñu fi teewe ko ay déwén yu bëree bëree bëri bëri, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfiya. Ok, jërë ngeen jëf.
Mu nekkoon soxna Binta Jabal Mbàkke. Ma leen di wax ci wàllum politique yenn ci ay xibaar, jàpp leen ni kon Barthélémy Dias ñëw na fii, ñi nga xam ni kon mooy waa APR ñëw nañ fi ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Mame Diop ak Sidiki Kaba, dana ànd ak yéen sax ak ñoom yoonu màggal gi nu dëgmal. Mel ni kon yeneen i kilifay politique ñoom it ñu ngi ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, lii la leen indiloon ci yoonu màggal gi, di leen ñaanal jàmm, di leen digub daje incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Xabaar yi bitim réew.
Li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique, Europe, Amérique ba ca Asie, ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi. Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew dëkk doore ci réew bu Uganda. Àdduna ci li nga xam moo di Ebola bi nga xam jamono toll na daal di jàpp ni nag épidémie bi ni mel ne daal dafa jeex, ginnaaw bi nga xam daal di nemmeeku nag benn déclaration boo xamante ni jëwriñ ji ñu dénk wàllum wér-gu-yaram gi nekk foofu ci réew bu Uganda nag moo ko jot a délivré nag. Jàpp ni li nga xam moo ñeel lii di épidémie bi nga xamante ne moo di Ebola bi nga xamante ni amoon na fa doole lool, jamono toll nag moom daal dina fa jeex. Ci fàttali nag toll nag 15 ci ay cas yoo xam daal nañ ko fa nemmeekoon, doon ay cas yoo xamante ni cas importé la woon, daal di jóge fa nga xam moo ci réew bu RDC Congo. Jamono toll nag jàpp nañu ni mbir mi mel daal dafa jeex tàkk.
Xabaar yi bitim réew.
Ci noonu dañuy dem fa nga xam moo ci réew bu RDC Congo, di àdduna ci feebar bi nga xamante jamono toll ba tey mooy Ebola bi nga xamante ni jamono toll daal di nemmeeku ni lu jëm ci wàllum vaccin yi nag ak test yi nga xamante ni moo jëm ci wàllum épidémie bi ni mel daal nañ ko door nag. Wante ba jamono toll na France daal di xëddim, ndax daal di nemmeeku toll nag 3462 ci ay cas yoo xamante daan nañ ko nemmeeku, wante nag daal di nemmeeku toll nag 1437 ci doomu aadama daal nañ fa ñàkk seen bakkan nag ci Ebola bi nga xamante ni daal nañ nemmeeku ni daal dina fa am doole lool. Ba tey jamono toll daal di nemmeeku benn vaccin boo xamante ni daal dinañ ko amal wala sax ab traitement boo xamante dina tax ñu mën a jóge ci feebar bi ni mel.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réewu Tanzanie, àdduna nag ci lu tolloon nag 61 ci ay doomu aadama daal nañ leen inculpé nag, doon ay ñu leen tuumal lu ci jëm ci wàllum terroriste nag, ginnaaw ci am manifestation boo xam ne daal nañ ko nemmeeku nag opposition doon dénoncé li nga xam moo di doxalinu kilifa yi nekk foofu ci réewu Tanzanie nag. Wante ci lu daal nañ nemmeeku nag lu tolloon nag 61 ci ay doomu aadama yoo xam ne daal nañ jàpp ne seen loxo laal na ci lu jëm ci wàllum terroriste yi. Ñu jàpp ne li ni mel nag bokk na ci jaayum doole goo xamante ni daal nañ ko nemmeeku ci li nga xam moo di activité politique yi nga xam mu ngi am foofu ci réewu Tanzanie nag. Wante li ci mënta am, jàpp nañu ni lim bi nga xam daal nañ leen jàpp ci li nga xamante moo ñeel wàllum terroriste moom seen loxo moom laal na ci mbir mi ni mel, te nag daan nañ jëbal wàllum yoon ñu def nag seen liggéey ci mbir mi ni mel.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy jëlee xibaar bitim réew, soxna Mariam, ci réew bu Japon. Àdduna nag ci benn séisme boo xam daal di ko fa nemmeeku nag, ba nag daal di jur lu toll nag 13 ci ay doomu aadama daal di ñàkk seen bakkan. Li ni mel ne doon mbir moo xamante ni bu doy waar lool, ginnaaw ba xam daal di nemmeeku nag benn centre commercial boo xam mu ngi nekk foofu daal di effondré, maanaam daal di daanu nag, ba nag jamono toll daal ci nemmeeku nag 13 ci ay doomu aadama daal di ñàkk seen bakkan. Wante nag lim bu takk ñoo xamante ni jamono toll ñu ngi coincé nag fa nga xamante ni moo di ca mbir mi ni mel. Wante teew na nag li nga xam moo di sauvetage yi nag daal nañ ko door ci jàppandal nag li nga xam moo di sapeur pompier nag jéem a xool na su mën a def ba indi ab saafara ci askan bi nga xam jamono toll ñu ngi nekk situation boo xam ne doy na waar lool. Li ni mel mu ngi am nag ci benn centre commercial bi nga xam mu ngi nekk foofu ca sud ouest bu réew bu Japon.
Xabaar yi bitim réew.
Maa ngi lay jaajëfal baax a baax, soxna Mariama, sant la gërëm la. Fii la yem ci xibaar bitim réew. Yàlla borom jàmm du ko mu jàmm ngam jàmm, yàlla ñu may jàmm.
Xabaaru tàggat yaram.
Ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci biir réew mi ba ca biti réew. Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay tey nuyu bokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak basketball, tournoi pré olympique ca Mexico. Cheikh Sarr di nga xam te ni moom mooy tàggat gaynde yu jigéen ñi ci wàllum basket nag, dellu siwaat na ci tournoi boobu, état joueuse yi ak li nga xam te ni moom mooy activité yeeg bilan bi ak lépp lu muy tëddee ca tournoi bi ni mel. Moom Cheikh Sarr la ñuy déglu.
Non, on se prépare, c'est pourquoi on se prépare, hein, parce que quand même.
Waaw, jamono ji ñu ngi waajal baax a baax. Ginnaaw nag daal dañ ne ko équipe boo xamante ni nag taxaw na tem vraiment ngir kat def compétition boo xam mucc ayib la doon, malgré nag dina ay équipe yoo xamante ni ci mel ni Philippines, Mexique, doon équipe yoo xamante ni nag équipe bi nga xam moo di Canada nekk huitième, ñun ñu nekk 22e, wante teewul nag li ñu war a def dinañ ko def vraiment. Jamono toll nag ñu ngi wane njàmbaarte goo xamante ni ci li nga xamante ni moo di entraînement yi, ndaxte nag équipe yi war a dajal nag doon équipe yoo xamante ni kenn dootu leen présenté sunu ci àdduna bi, rawatina ci lu jëm ci wàllum basket. Ñu jàpp ne li mel ñaareelu chance la boo xamante ni war nañ ko amal nag ngir mën a addu ci li nga xam moo di compétition bi ni mel. Donte sax na jot nañ gis nag ni ñoo nekkoon position bu am solo ci li nga xam moo di Afrobasket bi, wante teew ne nag ba tey dañuy labal li nga xamante ni moo di yar yi. Wante dana gis ay cadre yoo xamante ni ñu ngi nekk si tanière bi, wante teew ne nag jamono toll mën nañ jàpp ne ay cadre
Cadre,
Taxul ñuy wax li nga xam mooy ab tanière. Lu ci mun tam mooy que ni jamono toll pare nañ tem ngir kat mun a amal compétition boo xam ne mucc ayib doon, ndax daana gis ni tanière bu ubbi nañ ko, ñëpp ñu ngi ñëw. Ku ci mel ni Bintu Lo moom nga xamante ni daal nekkoon ci équipe bi, amutoon temps de jeu, Fanta Gassama, kii di Fatou Filor, ñoom Aïcha Ndour, ki nga xamante ni aussi mooy Awa Sané nekk ci États-Unis, Khadijatou Diouf. Ah, ñun ñëpp vraiment am nañ ambition vraiment jamono toll ngir mën a bokk ci li nga xam moo di compétition bi. Ak lu ci mun tam, ñun ñu xam nañ carrément danañ libéré ab nombre boo xamante ni ci joueurs yi lay doon, donc waral garder nga moo di 15 yi nga xamante ni ñoo war a dem ci li nga moo di compétition bi. Moo tax jamono toll ku ne mu ngi rey sa bopp ci li nga xamante ni moo di entraînement yi ngir wane sa bopp ngir mën a bokk ci li nga moo di compétition bi. En tout cas, lu ci mun tam mooy jamono toll préparé nañ tamit pour ngeen xamante ni moo di compétition bi, ñu mun ko entamé ci anam boo xam ne mucc ayib lay doon.
Conscientes de l'objectif et on se prépare en conséquence.
Mu nekkoon ki tàggat gone jigéen ñu basket bu équipe nationale bu Sénégal. Ñu daal di waxtaane mercato bi nag. Défenseur franco-sénégalais bi Sankoun Diawara daal dinay jóge ci club bi ko tàggat di Estac 3, daal di dem fi nga xam te moom mooy Milan. Foofu nag daal dina fay xaatim ab contrat 5 at fii ba atum 2031 ak benn année supplémentaire jëm ci wàllu option. Coupe du monde bi jeex na tàkk, Espagne moo ko jël, waaye nag li des ci xol yi, des ci xalaat yi, moom mooy but bi nga xamante ni Cindy Lopez Cabral dugal na ko ci seen diggante ak Argentine. Gone Cap-Vert gi nag, but bi mu dugal ci 16e de finale coupe du monde bi nag, moom la ñu tabb mu nekk but bu dàq ci tournoi bi. Football ci jigéen ñi ak Coupe d'Afrique des Nations bi leen jagleel bay am jamono ji ca Maroc. Tey Sénégal mooy laaleeg Kenya, Maroc di laaleeg Algérie, di derby boo xamante ni dina métti loolu. Magog Mariama Ba, li moo gën a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Jàngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li gën a fës ci yéenekaay, ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé.
Laan bikum fa xam ay dëkk yoo xam ne Sénégal xiif gu métti fa leen di yoot, askano fa ñoo sonn, fa ñoo ndóol, boo moytuwut duñ xam luñ lekk. Critique yéen a kaay ne faa leen di wax yéen dëkk la xiif di yoot: Goudiry, Salimata, Bambey, Matam, Podor ak Ranérou. Vox Populi ne faa koy dëggal. Gis nga diwaan yooyu nga lim fa ñoo nekk ci zone rouge, ba tax njiitu jëwri ni Al Amin Lo fa joxe ndigal jëwriñ ju ñu dénk koppar réew mi ngir mu dajale xalal ju bari ngir ñu gaaw dimbalee ko askan wi nekk ci dëkk yooyu ñu lim, nga xam ne xiif gu métti fa leen di yoot. Si du Quotidien mel ni ku naan loolu yëpp nag Jomaay ko war a lijjanti ak laneen nag lu mu war a lijjanti, fexe ba màggalu Tuubaa gële jafe-jafe bu mu fa am, école yi, wàllu gëstu, jeux olympiques yi ak diplomatie, li yëpp Jomaay fa ko war a lijjanti. Laneen lu lijjantiku mooy fitna ja amoon ca SNHLM. Njiital SNHLM fa ñàkk xeex ba fañ koo gañee, liggéeykat ya fa ñoo mujj am ndam, am dëgg ca kawam, ndax juróom-ñeenti liggéeykat yam dàqoon jëlaat nañ leen. Solo yéen a kaay moo ñu ko xamal. Lii Quotidien ne direction générale ba fa ñoo jëlaat juróom-ñeenti liggéeykat yooyu ñu dàqoon, ba tax Abdourahmane Dabo, njiital SNHLM, fa daw de, fa deltu ginnaaw ca dogalam ba. Yéen a kaay bi ne liggéeykat ya nag seen xol sedd gudde ba léegi ña ngay mer. Xam nga luñ bëgg? Fa ñoo bëgg Jomaay dàq Abdourahmane Dabo, ndax mooy problème mu kër ga. Faneen fu problème amoon te fi mu toll ni presque jeex na mooy diggante gouvernement bi ak këru taskatu xibaar yi. Yaw seetal. Jëruñ ji bees ñu dénk wàllu communication fa dalal waa CDEPS yi, waxtaan ak ñoom na leen man li fi Alioune Sall jëwriñ ji ma remplacé doon def, man du ma ko def, man faa xàll sama waneen yoon, man Bakary Sarr, te mooy fexe leen a dimbale yéen këru taskatu xibaar yi ba ngeen suqaliku ci wàllu koom-koom. Xalaal jooju nga xam ne sax fañ koy dimbale këru taskatu xibaar yi, képp ku ci bëgg bindal sa demande financement. Le 30 juillet bii ci la yëf yi di tàmbali ba le 15 septembre. Ba tax waa CDEPS ya fañ ko wax nag fa ñoo rafetlu sa doxalin. Seeni kàddu ma nga ca Point Actu, Vox Populi ak Le Quotidien yéen a kaay. Le Soleil yéen a kaay it fa ñoo xamal ne juboo am na diggante kilifay réewum Sénégal ak yu Gambie ci rëddaat frontière Sénégal ak Gambie ba nga xam ne fa bëggoon a andi fitna. Fitna ji amoon ci réewum Sénégal nag diggante 2021 ba 2024, ñaxtu yi fi amoon ba xam ñuñ ci rey ci jamonoy Macky Sall, mbootaay ñi nga xam ne fa ñoo lor woon ci ñaxtu yooyu fa ñoo bind ab mémorandum ba tàqalu ñaxtu ak i càkkutéef, jébbal nañ ko ci teewal mbootaayu xeet yi Leonardo Santos. L'évidence yéen a kaay moo ñu ko xamal. L'Observateur moom fa ñoo xamal ne Sangomar, teenu pétrole bi nekk Sénégal, ginnaaw 2 at biñ tàmbalee wàq génne barigo bu njëkk ci pétrole jaay ko, kër gu yor wàllu tànq meeg jaay mi muy Woodside ak Sénégal ñi ngi waxtaan fi mu toll ni ci ñaareelu pàcc bi nga xam ne fa nar a yokk ñaari yoon liñ doon am ci pétrole bi, maanaam fay gën a bëri lu jógee 100 000 bërigo bët bu set moom lañ ci nar a génnee ci pétrole. Mamadou Faye ma jiite woon Petrosen fa caa andi ay leeral suba teel na ko ma nit faa lay leeralal pétrole bu Bëri milliards yu bëri yi nga xam ne fañ ko nar a jëlee ci pétrole Sangomar boobu. Waaye li ci ñuul mooy Sénégal li muy am ci pétrole bi bëriwut, presque milliards yëpp tubaab yi ñoo ko yóbbu, ndax nañ signé contrat bala. Enquête yéen a kaay moom fa ñoo xamal coowal 100 milliards ci suñu xaalis yoo xam ne fa jur coow ca jëwriñ ju ñu dénk njàng mu kawe mi, contrat wu 6 milliards, programme 123 milliards ak ay chantier yoo xam ne ci université yi la. Coow la nag mooy diggante Pastef ak kiiraay, ku nekk fa joxoñ moromam na ko lu ji njaaga yaay njaag ci dogal yi ni mel. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiit réew mi Diomaye Faye fa defati mëninam, fa dàqati ay DG yoo xam ne Pastef la ñu bokk, nekkoon ci gouvernement bi ni ki démb ca conseil des ministres ba. Yaw seetal. Avocat Ousmane Sonko, maître Babacar Ndiaye, Jomaay fa ko dàq, moom moo nekkoon DG société nationale de recouvrement. Jeexagut de. Njamitu Ba, responsable Pastef la, moom it Jomaay fa ko dàq, moo jiite woon direction générale de l'agence nationale petite enfance ak case des tout petits. Fodé Ndaw juriste la, moom Jomaay fa ko fal, moo jiite GES Petrogaz. Direction des enquêtes douanières, foofu it xam na njiit lu bees, Habib Dia, moom fañ koo confirmer directeur communication ak yeneen yu bari. Source a ne diiwaanu Kédougou, Salimata, ay responsable Pastef yu bari fa ñoo wan ginnaaw Ousmane Sonko ak waa Pastef ya, fa ñoo dem fekk ji kiiraay parti Jomaay bi, maanaam fa ñoo xamal ralliement. Yaw seetal. Ali Fourouba mooy coordonnateur départemental bu Pastef, Mamadou Saliou Diallo mooy coordonnateur départemental JPS, Mamadou Julde Diallo mooy coordonnateur départemental mouvement doomu daara ak ñeneen coordonnateur yu baree bari ña nga ca kiiraay bu Jomaay. Indépendant yéen a kaay na ko faala ci yokkal Bougar Diouf, moom itamit ma ngi ca kiiraay bu Jomaay de, fa daloo sax ab daluwaay bu kiiraay ca commune bu Njeeñeen. Seydina Seck ne gis nga kiiraay parti Jomaay bii, Jomaay warta nangu mu nekk parti boo xam ne transhumant yi, maanaam weñ yi nga xam ne fu tooy rek ñu dal dem ca partem ba, ndax loolu fa koy yàqal. Ah yow ñoo xam ne sénégalais yi fañ leen a jéppi, jëlee leen fi ba wotel la ngir nga andi soppite ci réew mi, soo demee ba ñooñu sénégalais yi wanoon ginnaaw, yow nga dugalaat leen sa parti bi, xam nga ne loolu du neex sénégalais yi. Kàddoom yaa ngi ca suba teel yéen a kaay yoo yor yéen a kaay mel ni ku naan Jomaay kay lii mu def Ousmane Sonko kenn musutoon a xalaat na dana ko def. Ah yow koo xamante ne fa ànd ak yow ay at yu bëri ngeen di xeex ba jëlee fi Macky Sall, mu joxañ la wax sénégalais yi na fal leen ko, sénégalais yi fal la ginnaaw yàlla ak Ousmane Sonko, tey nga jot si nguur kooku nga xam ne nag moo la defal loolu yëpp, nga taxaw di ko tuddee saa fitna, koo doon ànd di xeex ak démb, tey mu ëlbatiku nga def ko adversaire. Yéen a kaay bi mel ni ku naan mu ngoog politique a ngi noonu, lu ne fa ciy xam de. La nar a xam ca dëkk bu sell ba Touba Mbàkke mooy màggal ku tedd ki dimanche bi di ñëw. Ba tax indépendant yéen a kaay ne nguur gi, état bi fa ñoo wax na ñoom noppi neen, mbooleem lu ñu waroon a def ca Touba def nañ ko lépp ndax màggal gi jaar yoon, mu bañ a xam benn problème. Peuple yéen a kaay moom fa xëy di ñu fàttali ku tedd ki Serigne Touba naka la njëkk a màggalee màggalam gu njëkk. Le verdict yéen a kaay ne waa APR yi, farandoori Macky Sall yi, ñoom it fa ñoo dem ca Touba, xalifa ba fa leen a dalal, sàkku nañ ci xalifa bi mu ñaanal Macky ngir mu jiite mbootaay xeet yi. GP yéen a kaay na njiit réew mi Diomaye fa xoo état bi yëpp ñu joxante seen doole ngir màggal Touba gi bu mu xam benn jafe-jafe. Info yéen a kaay mel ni ku naan nag jafe-jafe ci wàllu logistique fay ragal du mënu faa ñàkk de, ndax ah màggal gi mbooloo ma fay bëri ba jéggi dayo. Tàggat yaram. Contrat Pape Thiaw bi, état bu Sénégal fa wax fédération na ko du ma ko fay, yéen a koy fay xaalis bi. Ba tax record yéen a kaay ne contrat Pape Thiaw bi nag fa mujj nekk pataas bu tàng jir ci loxo fédération bi. Cheikh Sadibou Sey, xam-xam màcc si wàllu yoon, fa wax ne waaye liy dëgg mooy benn contrat munuñ koo signé te nekkut ne ministre bi fa caa ànd. État bi moom fa wax ne moom àndutoon ci, kon fédération bi ko signé na ko fay. Point acte na ne yëf yi daal fa am lu nekk ci suuf loo xam ne leeragut. La leer libération ba mu wax ñu ko mooy fa xam ñeenti liggéeykat yu nekkoon ca Prodac, fañ leen a jàpp, teg nañ leen loxo ca Linguère. Benn xale bu góor bu nekkoon ci TikTok bi, Mansour Diouf, fa siiw lool ci TikTok bi, fa mujj nag gaañu, fa faatu ñàkk bakkanam ci ab accident. Ba tey yéene kaay bi fa ñoo xamal ne ki moom Amour Café ex Pentola, moom it mi ngi ci ay jafe-jafe de, mbiru trafic sàcc ay oto bitim réew ca lañ koy tudd de, Interpol moo fa jaar. Man ma jaar ci Le Quotidien yéene kaay ngir wax leen ne TikTok beeg Facebook bi, maanaam réseaux sociaux yi, c'est bon ngeen def ci ndànk, fa xam ñu bëri fañ ci jaay ay doomu aadama, ay nit la ñuy jaay, kaay fañ lay yóbbu bitim réew wala fañ lay yóbbu ci réewu naar yi. Soo demee fa ngay liggéey, ñaareel boo demee fay fekk fañ laa jaay, fañ lay mujj soppi jaam da di la méttital te dootoo gisati say mbokk. Li ma gis man ci Libération mu lu yéeme, faa leen ko mënta ñàkk a wax. Yaw seetal. Benn waay bu ñuy wax Mamadou Diallo fa dugg ci ab restaurant fu ñu jaayee lekk, mu ne nañ ko defal mu lekk ba suur te moom du fay dara. Ndaw sa na ko ngene, mu ne ko waaw waaw, fay lekk da tudduma fay. Mu ne ko man fay liggéey, ku lekk fa ngay fay. Mu ne ko fayu ma ta fay lekk far force fra force doole mbaam nag neex naqari. Ndaw say wax ak moom rek, waa ji jóg bëgg a jam ndaw sa, rey ko ba mu dee. Yëf yaa nga amee ca garage Bignona.
Li ma fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci code sec keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñu ñaan yàlla mi borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm, yal na yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.